قديما انزلا كتابه وليقود نصلا. ناجيت وهابا كريما برا وليقود للجنان برا. ناجيت باقيا قديما انسلا كتابه وليقود نصلا. يقود لي إلى دخول الجنان، وفي الجنان ما تطيب الجنان. لو ختابي راديا عنوان رسوله ومن خلاني لم يعن. ملكتني الكتاب فاحفظ بيا وعمري فاطبي يا ربي يا. اجعل كتابك معي أيساكون يا من لو به إلهي الركون. أنت الذي قط المسايف يا ولي قط اليقين والسعادة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يسمع قولي يسمع قولي يسمع قولي. Barke Borom Tuuba. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma xalamtana innaka anta alimul hakim. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaar te di leen nuyu fi ñu leen baaxoo nuyoo, muy ci rajo télévision Baol Média ci 88.5, rajo bi nekk ci tableau caabi janook xàll wi dëkkmal dëkk bu sell ba di Touba Almahrousa, dend ak marché Maam Rama. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen nuyu, di jiital ci nuyu bi saahibul fadila Cheikh Muhammadinil Muntaqa xafizaullah wa raahu wa baqa umruhu amin. Yal na sunu borom yàggal ko fi ak mboolem xalifa généraux yi ci biir njabootug lislaam gi yépp. Di siyaare Cheikh Amdi Khady Fall moom mi nga xam ne moo toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di siyaare ka nuyu Cheikh Abou Baraka moom Cheikh Amadou Fadal ak Cheikh Abou moom maam Cheikh Anta. Di siyaare njabootu Serigne Touba gi yépp, la dale ca buntu kër Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci buntu kër Cheikh Mouhamadul Mourtala, la dale ca buntu kër Soxna Maymunatu ba ca buntu kër Soxna Fatja bintu Xaadim Rasul. Di nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw, di nuyu sang ak dongo, sëriñ ak taalibe.
Di ndokkeel njabootuk sëñ Masamba bàcc ant ceebo, di leen siyaar bu baax a baax a baax, di ko teg nuyoo bi ak siyaar bi ci loxol sëriñ Siidi moom sëriñ Saliou moom sëñ Masamba, di ko siyaare bu baax a baax a baax ak mboolem taalibe yi, di leen ndokkeel ci màggaluk Daaru Karim nga xam ne biig la woon, di 27 ci weeru baraxlu wi. Kon mbokk yi, tey jii la 28 ci weeru baraxlu. Noo ngi siyaare ñëpp, di balu xàq ñëpp, di balu xàq ñëpp, di siyaare sunu DC te di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Ñaanal sunu borom dimbali ko bu baax, nu sunu borom musal ko te aar ko ak mboolem ñi mu seqal liggéey bi, muy mboolem technicien yi ak mboolem journaliste yi ak mboolem animateur yi ak mboolem kilifay diine yi ak mboolem mbokki ustaas yi ci biir kër gi yépp, borom xam-xam yi, ñoo ngi leen di siyaar, ka ca jëkk ba ka ca mujj, di siyaare directeur programme, di siyaare borom dég si religieux bi di Baye Jaañ Fay, di siyaare bëgg fàllu noo ko bokk bëgg muy Baye Cheikh Gueye Rijaal, di siyaare sunu xarita bopp, di sunu wëllëreew bopp, koo xam ne but bu set mu ngi bàyyi xel émission bi, dinu bàyyi xel fu mu toll ci ay ñaanam, doon xale bu set loxo muy maam Góor Mbay, doon koo xam ne jàmbar dëgg la, ndax li mu seere ku ko seere xam ne jàmbaar dëgg la, doon xol boroom xol bu set wecc nag, comme sëñ Fallou Fall moom itam di journaliste, di animateur, di technicien, di jàmbaar lool moom itam. Kon jàmbaar yooyu mënuñu leen a ñàkk a beral loxo. Cheikh Modou moom day première ci njàmbaar, fob li lépp liggéey ko liggéey bu rafet, bu sell, bu set wecc, ba pare jébbale ko, ba pare di dox nag ci soxlaay nit ñi. Kon kooku amuñu cantam, waaye Yàlla am na ko. Amuñu payam, waaye Yàlla am na ko. Yàlla mi am pay te mën a defar, ñu defar ay mbiri biiram, defar ay mbiri biteem, te boole na ko moom. Képp ku koy xaar Yàlla na xàddi. Mbokk yi, noo ngi siyaare soxna Mam Bousso Tamba moom Cheikh Mouhamadul Fadal moom Xaadim Rasul, di siyaare sëñ Fàllu Bousso moom sëñ Fàllu Bousso moom Cheikh Ibrahim moom sëñ Touba. Di leen siyaar bu baax nag, di siyaare Cheikh Moodu ak seen bokk yooyu yëpp, Cheikh Abdul Ahad bàjjen moom yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar. Bokk yi, dellusiwaat nan ci seen émission bi di Basiran wa Nasiran, fas yéene waxtaan ak yéen ci tomb yi nga xam ne yu yitteel la. Noo ngi jëm ci koor. Koor nag buñ ko waxee, lu baree bari day saase ci wàllu dundinu nit ki, ndax koo xam ne foo tollu da nga daan lekk, da nga daan naan, mu dagan lool ci yow, ñu xëy tere la ko, ne la xaraam na ci yow ci bëccëgu weeru koor bu fekkee yaa ngi woor. Loolu dana juraat beneen mbir, waaye fokk loolu ak tàggatu mu ñu ci ñàkk. Sunu borom day bëggu dara lu jafe ci ñun, ndax sunu borom moonu bind, moonu sàkk, moonu moom te moonu gën a xam. Moo tax sunu borom dañuy bàyyi ñuy lekk 11 weer, mu jël benn weer rek teg ñu ko.
Waaye ci biir benn weer boobu, bala ngay xam ne tawféex la ci yow, nga dugg ci weer wi ci boppam, dugg ci koor gi ba sori ci. Ndax dëgg-dëgg koor wér la, koor économie la, koor day defar yaramu nit ki, defar xol bi, defar xel mi, defar xalaat yi ci kaw boo wooree. Ndax koor du rekk dama woor bàyyi lekk ak naan, di tuf lekka deedeeloo ka, yooyu bokkut ak koor. Koor mooy jàppo ci diggante lekk ak naan ak sëyëg yi ci aju yépp, def ko nag xaalisan li waj illaahi. Soo ko defee te rafetal ko, man xaama sahru ramadan imaanan wa xisaaban xufira lahu ma taxaddama min sanbi wa ma taaxar. Ngoog ku taxaw ci weeru koor, woor ko niñ ko war a woore ci zahir ak ci baatin, te def ko rek ngir jëm Yàlla. Waaye waxuñu ñépp woor rek ma woor, wala awma fu ma lekke naa woor, wala rus naa diw di ma gis may lekk kanaan, ba tax ngay nëbbu ak foo yaakaar ne dinañ fa jaay lekk, wala fu ñuy jaay ak naan, wala fu yëf yi gën a dese rek nga daw jëm foofa. Boo ñëwee nag di jàmbat, di gën a deedeelu, di wowali tuñ ak yooyu amul solo. Li am solo jaamu la goo xam ne sun boroom moo nu ko sant, te nim nu ko sante daf ko sant gaa yi jiitu woon. Nee na kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala lasina min qablikum laallakum tattaquun. Kon nanu xam ne weeru koor mi ngi ñëw, yal na nu fi fekk nu woor ko jàmm, te sunu borom nangul nu ko na mu tollo, moom sunu borom, te faye nu ko na mu tollo, te Yàlla nu ci jéggal sunuy rëcc rëcc, te lépp lu ci dàmm mu jàng ko. Kon njabootuk Cheikh Massamba ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax a baax a baax baax, ndax Sëriñ Massamba Mbakke day rakki Sëriñ Tuuba, bëgg ko lool, bëggeel goo xam ne néewaanu gi mu gisee rakk bëgg ko magam, déggal ko it déggal goo xam ne néewaana nu gis rakk ju ko déggale noonu magam. Doon al insaanul kaamil moom sëñ Masamba, doon ko bari xam-xam moom sëñ Masamba, nga xam ne lépp sëñ Tuubaa ku ko defal moom sëñ Masamba. Ndax bi nga xamante ne sëñ Moor Xaali Mamar Anta Sali mi ngi wàcc ab liggéey, dafa dénkoon sëñ Tuubaa ne ko sa rakk yi na nga ma ci taxawal ak njaboot gi, boole li nag seen boroom, nañu am xam-xam te nañu wattu alxuraan te nañ ko sàmm, nañ koy dund. Mu ne ko incha allah koo fi bàyyi de bu soobee Yàlla danaa ko booleeg boroomam, dañ am ngërëmal Yàlla, danaa leen maraleeg seen borom, danaa defar seen mbiri biir ak seen mbiri bitti, te danaa ko méngoo te danaa ko àttan. Sëriñ Moor bi muy wàccub liggéey fekk na sëñ Masamba ganeegut jamono, Waaye Sëñ Masàmba bi mu ganee jamono rek la daal di mat sëkk li mu doon, ndax Sëñ Tuubaa ko yoral boppam, yaral ko boppam, def li muy def ci moom. Sëñ Masàmba nag ci xam-xamam ak teeyam ak dalam ak haybaam ci barkeb Sëñ Tuubaa ci li ko Sëriñ Tuubaa defale, mu wattu xam-xam boo xam ne bu yéeme la, ba li ëpp ci xasiday sëñ bi bu dee ñetti xaaj, benn xaaj bi yépp Sëriñ Masàmba moo ko maas. Loolu nag jar na di teqale bu baax a baax a baax xasiday sëñ bi ñetti xaaj yi, benn xaaj ba, ndax Sëñ Tuubaa ci boppam fokk nga indi Seexul Xadiim moom képp moom dong teg ko fee, ndax Sëñ Tuubaa kenn mënu ko remplacer ci jamono, kenn mënta mat ca jataay bu mu toogoon nga toog fa mate ko. Mën naa dimbali nit nag ba jataay bu mu toog bu fa jógee nga toog fa, waaye Sëriñ Tuubaa jenn jikko lay def ci yow joo xam ne ñooy wommat yu baax ya. Sëriñ Tuubaa noonu la mel. Waaye li mu dajale ci ay garaat boo ko doon lim doo ko man, ci yenu xam ak yin xamut ak yin wax ak yi nga xam ne duñ ko wax. Ndax bu dee garaatu xawsu, bu dee garaatu aarif, bu dee garaatu labdal, bu dee jadid, bu dee muxaafis, bu dee mu xale, yooyu yëpp di borom xam-xam, di ku ragal Yàlla, di taq yi, di naq yi, di saalix, di muslix, di muslim, yooyu yëpp di ay garaat yu baree bari, waaye am yu ko ëpp fuuf yoo xam ne di su ko wax, am yu ko ëpp fuuf yoo xam ne xamee su ko. Ndax ki nga xam ne moo doon yonent bi ci saayir ak ci baatin, arfan bi arfin, nekkal fi Yàlla, nekkal fi rasulullahi, doon xulafaawul arbaax, doon borom ngir ya, kooku day li muy ràngoo ci ay garaat ak i maqaama kenn mënta xam lu mu doon. Ba tax mu ne illa yaxaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Kooku moo defar Sëñ Masàmba ba yàqu wees ci moom. Defar googu mu defal Sëñ Masàmba, képp koo xam ne kenn ci ñoom ku ne dangay jàpp ne moom dongu la Sëñ Tuubaa may, moom dongu la Sëñ Tuubaa defar. Am na menn mag mu baax a baax moo xam ne daf doon wax ne Sëñ Tuubaa diw sàngam yaa ko defal nangam, diw sàngam yaa ko defal nangam, diw sàngam yaa ko defal nangam. Mu ne leen acam, ñooñu de li ñu yor su ma ci bëggoon lu toll ni tarfatul ay ne duñ ci am dara. Te li ñu yor mi ngi mel ni yow mu yor ab puso rek dem ca géej ga, sëpp ko ca géej ga, yëkkati ko, loolee takk ca puso ba kas niw mooy li ñu yor. Kon ku ne xam ne li mu liggéeyal boroomam subhaanahu wa taala, liggéeyal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem yonent yi ak xulafaawul arbaa ak borom ngir yi, liggéey ko ci yoonu tasawuf, liggéey ko ci yoonu lislaam, liggéeyal ko alquran, liggéey ko ci xadiisul xudsi, liggéey ko ci xadiis, liggéeyal ko borom ngir yépp ba ñépp gërëm ko. Ngërëm yooyu yépp mu dajale ko moom Sëriñ Tuubaa, ku ko gërëmut it yaa xam. Ngërëm yépp a ngi daje fi moom, yiw yépp a ngi daje fi moom, baax gépp a ngi daje fi moom, mat gépp a ngi daje fi moom.
Moo tax li mu am muñ a ko ko may. Yàlla na sunu borom doole na ko fayal ca lam ko tànnal, day ko fayal mbooleem ñi ànd nag moom di liggéey, muy 6000 góor Yàlla ya ak 666, bokk ca góor Yàlla ya, bokk ca doom ya, bokk ca taalibe ya, bokk ca donga ya, bokk ca sët ya, ñoom ñëpp ilaa yawmi yab'asun. Sëriñ Tuubaa mas naa jël Sëñ Masàmba ne ko Masàmba, ne ko Mbàkke, mu ne ko kaay wëttul ma kees gii, mooy kees gi xasida yi nekk. Néeg bi ci boppam mooy jëmmi kër gi. Sëñ bi dafa am kër goo xam ne kër xasida yi la tudd, di keesug boppam. Am kër goo xam ne kër Alxuraan la tudd, am kër goo xam ne këru gan la tudd, am kër goo xam ne këru dongo la tudd, am kër goo xam ne këru taalibe yi la tudd. Yooyu yëpp di ay kees, ndax sëñ bi fu mu mosaana rëdd kër dana ko def 12 kees wala 10 kees wala 14 kees wala 18 kees. Kees gu ci nekk nag am na lu fa ne loo xam ne, waaye kees gu ci dugg da nga fa fekk Alxuraan, da nga fa fekk fa daa ak xalima ak këyit. Néegam yépp noonu la ko doon defee, 12 néeg. Am na néeg boo xam ne néeg Alxuraan képp nga fay fekk ak daa ak këyit. Am néeg boo xam ne xasida rek nga fay fekk ak daa ak këyit. Am néeg boo xam ne daakaane nga fay fekk ak muraake. Am néeg boo xam ne mattum ngànj nga fay fekk ak ay photophore. Yooyu doonoon bagaas yi sëñ bi. Néeg boo dugg am na kafteer ak baraada ak ay kaas. Néeg boo duggit am na daa xalima ak kayit. Néeg boo duggit am ne Alxuraan, am xasida ak ay waajukaay. Diggante satalaa ko der, yooyu yëpp ci néeg Sëñ Tuubaa. Néeg boo ci dugg mën ngaa bañ a wuti dara ci beneen néeg, ndax néeg yëpp noonu la ko waajale moom Seexul Xaddim radiyallahu taala anhu.
عليه خير الصلوات سمدي. ربي يا أحمد على محمد، عليه خير صلوات سمدي. بارك لي اللهم في حياتي، واجعل فؤادي وطن الآيات. برتني ربي من الإسراك، بقلد اليقين ضا إدراك. إليك وجهت افتقاري أبدا، فلتغنني ولي غناي أبدا. ناجيت وهابا كريما برا، وليقود للجنان برا. ناجيت باقيا قديما أنزلا كتابه وليقود نصلا. ناجيت.
Barakallah sëñ Bolle mu ngoog. Seexul Xadim radiyallahu taala anhu naka noonu waajal na sëñ Masàmba. Sëñ Masàmba ni ko sëriñ bi waajoon bari na daaj yooyu dégg sëñ Masàmba ngi ko jële ci daaju sëñ bu mag bi. Sëñ Masàmba daajkatu xasida la woon boo xam ne daaj yu bare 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 mokkaloon na ko moom sëñ Masàmba, daan daaj xasida. Sëñ Masàmba mokkaloon na ay façon sikkar yoo xam ne sëriñ bee ko daan sikkaral boppam. Sëñ Masàmba mokkaloon na daaj yoo xam ne ci sëñ bi la ko jële woon, Te daaj yooyu sëñ baa ngi ko jële ci aljanna, waa jigéeni xurul xayni ya ñoo ko doon daaj. Kon sëñ Masamba doon koo xam ne taqu woon na ak sëñ Tuubaa lool. Sëñ Masamba it doonoon na koo xam ne sëñ bi wóolu woon na ko lool. Bari na ci mag ñi it koo xam ne sëriñ Tuubaa la doon siyaar, sëñ Masamba la siyaar, defe ne sëñ Tuubaa la siyaar, ngir nuroo gu ñu nuroo woon, bokk nu ñu doon waxe, bokk nuñ doon solo, bokk nuñ doon tooge, bokk benn bàyyi nag. Te it sëñ Masamba bu ko sëñ bi masaana laaj, mu ne ko mel ni yow rek laa bëgg. Moo taxan daanaka sëñ Tubaa defoon na ko ba mu xaw a nuroog sëñ Tubaa. Moo tax ñu naan sëñ Masamba ca ñetti kaala yi di nuru Bàmba. Sëñ Masamba ca dal ga, sëñ Masamba ca njaxlaf ga, sëñ Masamba ca xel mu rafet ma, sëñ Masamba ca yar ba, sëñ Masamba ca toogin wa, sëñ Masamba ak ni mu doon roye sëñ Tuubaa. Roy na sëñ Tuubaa xarfan bi arfin. Boobu toogee da nga yaakaar sëñ Tuubaa toog, buy dox da nga yaakaar sëñ Tuubaa la, boo ko siinee da ngay jàpp ne sëñ Tuubaa nga siin. Kon sëñ Masamba sëñ bi defaloon na ko loo xam ne néewaana bu mu ko defalee kenn. Sëñ bi it wóolu woon na ko ko wóolunte koo xam ne néewaana bu mu ko wóoloo nit. Sëñ bi it bàyyi woon na ko xel lool. Sëñ Masamba it déggaloon na sëñ Tuubaa lool. Ba tax na am na benn néeg boo xam ne xasida dong moo fa nekkoon. Sëñ Masamba, sëñ Tuubaa woo na ko ne ko Masamba, ne mu ne ko Mbakke, mu ne ko kaay wattul ma néeg bii ma ñëw. Daldi wuute moom sëñ bi niis tuuti, mu ne jàll laaj sëñ Masamba, ñu ne ko ah daa mel ni daa génn. Mu dellu si waat, mu ne ko Masamba wattul ma néeg bi ma dem te ñëw. Nee na nis tuuti sëñ bi ne jàll laajte Masamba, ñu ne ko daa génn. Mu dellu si waat ca ñetteeli yoon, mu ne ko bu amatul mu doy. Moo tax sëriñ Masamba wax nañu ne daana dund lu yàgg di lekk ak a naan, moom sëñ Masamba du soxla woon. Sëñ Masamba suñ borom defaloon na ko saa yu bëggee gis sëñ bi gis ko. Sëñ bi daana dem ay yoon yoo xam ne sëñ Masamba lañ koy laaj. Sëñ bi daana wuute ay yoon yoo xam ne sëñ Masamba rek kay xam fa mu ne. Ndax sëñ Tuubaa da daan riñaan riñaan yu baree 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 bari ci guddi yeeg ci bëccëg yi, ci lëndëm yeeg ci leer yi. Ndax xam nga leeri boroomam yi nga xam ne léeg-léeg day dugg ci biir alxuraan ba réer ci leeri boroomam. Sëriñ bi daana dugg ci leeri xasida yi ba réer ci leeri boroomam. Sëñ bi daana dugg ci tur yàlla yi ba réer ci leeri boroomam. Sëñ bi daana xalaat di namm boroomam, di jaxasoo moom bam ne damma xayaat yi min xayaatillaahi allahu daaxilal jinaanallahi. Sunu boroom jël na ak dundam ak sama dund tàppe ko muy génn ak dund. Kon baxabi allahu kiraamal qura wa bi baqaiya nabiya sarra. Waaye xibaatu sil jalaali wal ikram li xaaladat muraxibal kiram. Kon nag ilay xaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini, moom rek moo ko sañ a wax. Ndax lastu asuuko abadan fi kaw nii jaaral ba di ajaban li kaw nii. Li ma doon jaayanteeg sunu borom day lambut ci jaarat yi la day lanta boora. Kon samam njaay du jaay fa, du lamb fa yàlla. Lan la doon jaayanteeg boroom?
Mooy dundam ak deretam. Nee na samay doom, sama bakkan, sama yëngatu, sama yéene, sama dal, lépp jaay naa ko sun borom subhanahu wa taala. Nafsi wa diini suma ahli walwalat wa maskani lakka wa diatun abad. Sama dëkk ak sama yëngatu ak sama dal ak sama lépp rek, kulliyat yi jox naa ko sun borom subhanahu wa taala. Moo tax ni mu mel ci boromam, ni Sëñ Tuubaa yeggee ci Yàlla, képp ku la ne ni diw sàngam yegge na noonu ci Yàlla, bu paree ne ko li nga amut. Ndax xam nga ne ilmul yaqin ak xaqul yaqin ak aynul yaqin, benn bu ci nekk maqaama la, daraja la. Ilmul yaqin mooy bi ngay dégg suukar wala safara daa tàng, daa xonq, nii la mel, waaye xamoo ko. Waaye wax nañ melo yi nag yépp ba nga xam ne lii mooy safara wala loolu mooy suukar, mooy ilmul yaqin. Aynul yaqin nag mooy bi nga demee ba yegg, ñu domp suukar teg ko ci sa làmmiñ ngi, nga wanaasu mu neex ak weexaay baag sunguf ba mu doon wala mu doon bekk. Loolu mooy aynul yaqin. Waaye xaqul yaqin nag mooy nag bi nga demee ba tàbbi ci biir safara si, wala nga daanu ci biir géej gi, ndox mi féete la suuf, féete la kaw, ndijoor ak càmmoñ fépp wër la, ngay xàddaañu ci biir ba xamatoo dara. Buñ la laajee noo tudd nga ne ndox, noo sant nga ne ndox, foo jëm nga ne ndox, ci loo ne nga ne ndox, lu ne ci yow nga ne ndox, ba xamatoo ko. Waaye nag soo ko tàmmee nag, miin ko miin a miin a miin ba duutu def benn jeexit ci yow, bu boobaa nag nga yeggaat geneen yegg. Moo tax wàlli yu day yéeg, ab yonent day wàcc. Seexul Xadim nag radiyallahu anhu, digganteem ak boroomam noonu la doon def, di reñaan ni yonent yi di reñaane. Gaa yi Yàlla yépp noonu la ñuy reñaane jëm ci seen boroom subhanahu wa taala. Waaye yonent yi ñoom dañuy wàcc luñ gën a nuru nit ngir ñu mën leen a roy, moo gën ci ñoom. Ndax yonent Yàlla Isa mi nga xam ne dafa am ndey te amut baay, sunu boroom sàkk Aadama amut ndey amut baay, mu sàkk Awa mu am baay te amut ndey, baayam wëlbatiku di sëriñam, di wéttalam. Ñu wut 40 ëmb yoo xam ne ci la nation ba tàmbalee. Aadama am nag Aadama awal ak Aadamul axir. Kon nit ñëpp ci Aadama lañ jógee ak Hawa. Amul séréer, amul tukulóor, amul bambaraak ab àllam, amul joolaak saraxulle, ñépp ci Aadama ak Awa lañ bàyyi ko. Waaye nag bi Yàlla tukkali àdduna ba dellusiwaat beneen àdduna ci jamono yonente Yàlla Nooxin, mboolem gaal ga la ca nekkoon ci ay nation, bi gaal gi wàccee rek, bi mu ne tegg ci kaw suuf rek, kenn ku nekk ba nga jógee da ngaa jël benn langage daldi jublu ci benn béréb ngir dundi foofa. Ñi mën a dund ci xeer yi jëm ca xeer ya, ña mën a dund ci suuf si jëm ca suuf sa, ña mën a dund ca kippaar ya dem ca kippaar ya, ña mën a dund ca naaj wa jëm ca naaj wa, ñi mën a dund ca ndox ma jëm ca ndox ma, ñii di niti ndox, ñii di niti jéeri, ñii di niti géej, ñii di niti xeer, ñii di niti suuf. Moo indi xawaa iyu ak turaabiyu ak naariyu ak maa iyu. Nit ku nekk nag di ay xeet yu wuute lool, ñii xees, ñii ñuul, ñii xeereer, ñii gudd lool, ñii gàtt lool, ñii rëy lool, ñii tuuti lool. Loolu moo neex sun borom subhanahu wa taala. Kon nag sun borom ni mu wuutalee bindeef yi, annaasu muxtalifun, Ñii di gudd fan lool, ñii di gàttu fan lool, loolu sun borom la neex. Day gis jamonoy jëkk ya da nga gis nit ku dund 400 at, day gis nit ku dund 1000 at, dangay gis ku dund 9000 at, am 900 at, 800 at, ba yegsi ci 100 at. Di nation bu nekk nag, yónninte ba fa Yàlla yónni, la mu dund ca la ëpp caw xeetam, loolu la ñuy dund. Gis nga yonente Yàlla Muhammad mi nga xam ne moo mujj ci yonente yi, 92 ans la dund, muy 92 at. Gis nga ko, li ëpp caw xeetam yépp 92 at yooyu duñu ko romb. 60 at, 70 at, 50 at, 40 at, 30, 10 at, 5 at. Loolu moo neex sun borom subhanahu wa taala jalla jalaalu wa sakamaalu. Yéen a ngi ci seen émission Basiran wa Nasiran, ki nekk ci waxukaay sëñ Mamar Ngom Yaqin bu Tuuba Daaru Salaam Sañce.
سقاني بكاس القوم من نور جاء بكوني قديما الذي قبل فرجا. سلمت من الأهداء ترا ما تجال ربي وباب الله لم يكن مرتجا. سلام على الماء الذي زاد جاء محمد المبعوث بالنشر والبشير وخان الهدى ربي بي وهو طيقم وولى إلى خير بي دهر مجرم وينوبي نحوي معيب ومسلم محمد المختار محسن ومكرم وجيه لدى المولى تعالى مقدم له لين بالتشديد والبش بالشديد لرب الذي لي قاد ما سئتم اللقاء سكوري على ماء في كسب ابتغاء لخير انتهى بالمنتقى كل سي سقى وينو في نبي طيب وجودها لو السبك والتقسيم والخرب واللقاء ويغزي دوام منان بلا فدي فرغت من الأداء ولا نورا فدي وعني سوء وترك فرا.
Barakallah. Kon bu ñu dellu si waatee nag, incha allahu taala, ci beneen tomb bi muy shahru Ramadan. Koor nag dafa lëkkaloog ay sew-sew, te sunu borom kenn mënu koo nax. Fi mu ne bari na ñoo xam ne dañuy dal di jënd nag si jaada gu bees, jëndaat kurus gu bees, di nga maam ne dañuy waajal koor. Waaye buñ duggee ci koor gi di jullee ka naafila jeeka dem ci jàkk yeeg lépp baax na, waaye li ci ëpp buñ ci amee 5 fan rek daal di ajaat seen kurus, lem seen si jaada. Am ñoo xam bu ñu amee 15 fan daal di Yàlla tegul kenn lu mënut. Loolu day dëgg la, waaye sun borom la kenn mënta nax. Sun borom mi la may ak wir, may la xol, may la xel, may la ñaari bët, may la ñaari loxo, may la biir, may la nooy wanaaso, fab sa yaram wii def ci ndox, def ci deret. Loolu lépp amul benn facture bu la sun borom jox. Sant la ne dama bëgg weer wi nga wooral ma ko rek, boo paree ma fay la. Lan laa lay feye? Mooy aljanna. Te.
Te àjjana kenn amul njëgam. Yendu fa benn bis rek amoo njëgam. Toog ca bunt ba péex may ñëw rek amoo njëgam. Benn lalub àjjana amoo njëgam, benn seesam amoo njëgam, benn palaatam, benn baraadaam wala benn kaasam ñu may la ci, wala benn tàndarma rek bu jóge aljana amoo njëgam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas nay julli benn bis ci Madinatul Munawwar. Bi ñu kàbbaree muy jàng rek, dañoo gis muy jéggi ay jéego jëm ci kanamam, jëm ci penku. Seydina Umar jàppaat ko, dellusi ko ci sàppe bi. Bi mu sëlmalee mu ne: bi ma nee allahu akbar, damaa defoon bis pinc daa taxaw. Ma jàkkaarloog aljanna ba commencé witt ci meññe ne benn doom képp su ma ko ci indi woon, waa Madina yépp dana leen màndal. Laa ilaha illallah. Moo tax yomal xiyaam ak àdduna buñ leen di misaal dañoo wuute lool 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 lool. Waaye dundug nit ki it ak faatug nit ki buñ koy misaal dañoo wuute lool. Nit ki daal ala kullu aan war na bët bu set mu def yitteem jëpp ak dundam gépp ak xamam gépp ci ne lu mu yàgg-yàgg sunu borom dana ko jële fii ci àdduna yóbbu ko yomal xiyaam. Mu am ay jaar-jaar yu baree baree bari diggante sukuraat ak dee, lu nekk lu nekk sunu borom indi ay secret yu baree bari ci diggante boobu. Xam nga de nit ki bala fee jóge dootu lekk, dootu naan, ndax malaaka mi nga xam ne moo koy dikkal li mu koy wax dëgg googu mu dégg te mësu koo dégg mooy tax lu mu lekkati wàcc ko wala lu mu naanati wàcc ko. Lan la koy wax? Xool naa penkook sow, loo waratee lekk wala loo waratee naan mu dugg ci sa biir amatut, noo ngi tas ca kanam Yàlla daal di lay won gannaaw. Bu nee fër nag jàkkaarloo googu ngay jàkkaarloo moom, moom ngay gisati sa bët yi ne xaj, bu la sa doom nuyoo sax doo xam ko mu doon, ndax dëgg gi nga xam ne dégg nga ko muy dëgg gu wex xat goo xam ne mosoo koo dégg. Bu la fekkoon ngay futti say ginaar, di nga maam di tëgal sa loxo, di lekk say ragoog say sandis, lu ne nga jàpp ne sa doole la ko may wala sa xam-xam wala sa alal, te déedéet, loolu ndénkaanal sunu borom rekk la. Kon war nañoo góorgóor loo xam ne weeru promotion gii di ñëw te xamuñu kat dana nu fi fekkaat déwén, ndax bari na ñoo xam ne weer yu fekkoon na leen fi ren, bi mu ñëwaatee du leen fi fekk. Ñu bare bare bari, ay milliers di junney junney nit. Tey kat ñoom ñi dem dara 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 yóbbu leen tug yaafuus de. Nun ñi fi desandi, nun ñi fi desandi, dara bàyyiwun fi du sunu njàmbaar, du xam-xam, nga xam xam-xam du tee dee, am am du tee dee, compte banque yu bari du tee dee, kër yu bari du tee dee, carte grise yu bari du tee dee, nag yu bari du tee dee, béy yu bari du tee dee, dara mënta tee. Saa yu woppi dee ne yoxoos ci yow, lépp lu waay xamoon loola da koy far, sunu borom day far loola. Soo dawee jëm ci docteur yi, sunu borom ne faral ma seen xam-xam. Bu ñu war na bind wéy, ñu bind noo. Nga daw jëm ci sëriñ si ne docteur yi amatuñ xam-xam, sunu borom ne ah kay maa fa jële secret ba. Ñu bind xaatim, suñu war na dugal ñaar dugal ñett, juum ca xaatim ba. Sun borom gëdd Seydina Jibril ne ko kii lu muy def, mu ne day koy dimbale ngir mu gaaw. Yow de yaa ngi jublu faj ko, waaye yow yaa ngi jublu rek na deegi gaaw. Moo tax dee kenn amul garabam, kenn amul saafaraam, kenn amul pikir, kenn amul ab doomam. Docteur bi buy faatu fi lay bàyyi laboratoire, pikir ak comprimé dem yowmal xiyam. Sëriñ bi buy faatu fi lay bàyyi musalas, bàyyi fi xaatim murabba ak musalas dem yowmal xiyam. Borom kurus gi, lu kurus gi rëy rëy, lu mu mën a mën a xëcc ay doom ay per, lu mu mën a mën a tudd Yàlla, Fi lay bàyyi kurusam gii ak si jaadaam gi, kaamilam bii, dem wuy ji Yàlla. Kër gi lum rafet rafet, fi nga koy bàyyi dem wuy ji Yàlla. Oto yi lu ñu bari bari, fi nga koy bàyyi dem wuy ji Yàlla. Xaalis be compte yi lu mu bari bari, fi nga koy bàyyi wuy ji Yàlla. Étage yeeg lu mu bari bari, gratte-ciel yeeg yépp. Yonent Yàlla Suleymaan dafa am benn bis malaakal mawti feeñu ko. Mu naa ni ko: "Yow yaay kan?" Mu ne ko: "Man mii maay ràppal adduna bi, maay ràppal kër, maay tàqale diggante ndey ak doom, maay tàqale diggante jëkkër ak jabar, maay tàqale diggante buur ak dagam, maay tàqale diggante armée bi ak buur bi." Mu ne ko: "Kon dangaa bëgg a wax yaay malaakal mawti?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Teeg maa waxoon ne yaa ngi ñëw." Mu ne ko: "Ah kay, tàggu naa la ay at, maa ngi lay tàggu. Ana sa dëkkandoo diw mi nekkoon fii yoroon lu dul jeex?" Mu ne ko: "Dem na." "Ana sa dëkkandoo diw mi nekkoon fi yorutoon dara, nekk ci mbalit mi?" Mu ne ko: "Dem na." Mu ne ko: "Ana sa maam diw?" Mu ne ko: "Dem na." "Ana sa dëkkandoo bi woon fii?" Mu ne ko: "Dem na." Mu ne ko: "La fa yóbbu ñooñu ñëpp du la fi bàyyi." Kon mbokk yi, war na nu dellu si waat, xam ne yowmal xiyaam la nu jëm. Yowmal xiyaam di dëgmal na te dara mënta tee mu yegg si. Àdduna tëddu na, dara mënu koo jot. Duy xel, du avion, du alal, du xaalis, du ruu yu bari, du mbooloo, du ndey, du baay, du jëkkër, du sëriñ, du kenn koo xam ne mën na la cee dimbali. Saa yu duggee ci kër gi nag, ki ko tax a jóg rek, amul keneen. Bari na lu ñuy wax naan mag mu am 90 at ne ker ki bëñ, ku ko jege mu yóbbaale la. Ba tax na mag ñi bu ñu feebaratee ci biir kër yi, kenn du leen jege, duñu leen may ndox, duñu leen joxu ñam, kenn du toog ak ñoom waxtaan. Te loolu njuum te lu rëy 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 la. Ki nga xam ne mënta yóbbu boppam, mënta jiital kenn, ndax ku mën na jiital kenn, kon nit ñi ñëpp ngay jiital des fi. Borom mbooloo yi fi nekkoon, ana ñu? Ana Haaruna? Ana Muusa? Ana Firawna? Borom pale yu mag ya, ana ñu? Ana Haamaan? Ñoo ñëpp ak seen mbooloo ya. Ana Suleymaan? Ana Isa? Ana Yusuf? Ana dammeel yi ak teeñ ya, buur ya? Ana chef de canton ya, jaraaf ya? Ñoom ñëpp ñu ngi ci biir suuf. Kon nun ñëpp war na noo xam ne dañ fee desandi, waaye nun ñëpp dañu dem benn par benn. Kon loolu nanu jiital ci sunu alaaxiri jeenu jëm te di fa sax, te xamuñu kañ la ak fan la ak naka la. Lu nu man def ko ca, doonte ñetti doomi tàndarma la sax, bul ko xeeb. Yow mii di dox ànd ak sëg wér, bul di xeeb 10 dërëmi soowu nga yëkkati ko joxe ko ngir jëmmi Yàlla, dawal ko ca sa bàmmeel. Bul xeeb mukk 20 dërëm, bul xeeb benn kilo ceeb, bul xeeb benn kilo mboq, bul xeeb benn kilo dugub, bul xeeb ñaari jën wala ñetti jën nga jox ko jaboot mu yóbbu ca njaboot ga toggali ko. Waaye ku la laaj rek nga ne ko dama joxe léegi, boole ci xar kanam bu ñàng. Te suñ borom mënoon naa def yow mii yaay borom siwo bi yor sagar yi dugg ci marché bii di laaj. Suñ borom mënoon na laa def kee ne ca mbalit ma di lekk ceeb bee ñu këpp ca kaw mbalit ma. Defuñu ko sax ci këyit, laleesu ko sax ci perméable, waaye dañ ko sotti ci kaw mbalit ma noona, jur gi di ko rëppaajeeg béy. Kooka yegg si ne xiiwal a ngi ni di tibb di lekk. Te est-ce que du kooku sax moo la gën ci suñu borom subhaanahu wa taala? Mbokk yi, nan delloo si waat sunu xel. Adduna bii day kër ak jaar rekk la. Koor gi di ñëw nag, ñu ngi jàpp ne koor gu metti lay doxan ndax réew mi ni mu mel, waaye nan dimbalante ci sunu biir. Kenn ku nekk ak ka nga dendal, jàpp ne mënal nga ko dara, bu doon benn kilo suukar sax nga dimbalee ko ko, ndax am na ay gor yu set wecc yoo xam ne mënuñoo ñaan, mënuñoo taxawaalu ji, mënuñoo le. Am na ñoo xam ne sax dañoo leb ba fees del ak ay bor. Kon nañu leen jàppale, dimbale leen. Kilifay diine yi nga xam ne danoo nekk ci lislaam, di dund ci lislaam, nañu xam ne day seen bunt yi ñu tëj Ñu ngi koy tëjal ñoo xam ne dañoo leen jiitu fuufa Yàlla. Ñu ngi koy tëjal ñoo xam ne ñoo leen gën fa Yàlla. Am na ku ñuy rang tey di ko summili dàll, di ko summili mbaxana, te moo golo ñoo yem fa Yàlla. Kon sun borom dafa bind nit ñi annaasu muxtalifun, wuutale leen bu baax a baax a baax baax baax, te lépp mu ngi ci doomu aadama yi. Wala xadd karam naa bani aadama wa amalnaahum fil barri wal barri wa razaqnaahum mina tayyibaati. Nan góorgóorlu bu baax ci dimbalante jàppalante ngir xaalisan li waji illaahi.
صرفت لا ينتهي إلى حياة سوء بزون ربي ولا مسيء يخوض للكتاب ما يسر بلا نهاية ولا أغطر. يسر عمري الرسول الله عليه التسليمات مغسلاي ملكني القرآن رب العالمين وخاته لي الأمين والأمين نفاني النافع نفعا فاقا وقاد للإكرام والوفاق. خدمة خير العالمين سلبت لي الكرامات ما فانسلبت يقودني خوت الكرام جيم ولسوان وترجيم.
Barakallah, yéen a ngi ci seen émission Basiran wa Nasiran, ki nekk ci waxukaay sëñ Mamor Ngom Yaqin bu Tuuba Daaru Salaam, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mbokk yi, nan góorgóorlu bu baax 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 ci sunu àdduna bi nga xam ne danoo ñëw fekk àdduna bu jeex tàkk, bët bu set nit ñi ñu di la tàgge. Sa mbokk mi nga dëkkaloon, ku siiw ak ku siiwut, ku yor ak ku yorut, bët bu set nit ñaa ngi faatu. Am na ñoo xam ne ordonnance wi leen tax ñu faatu, amuñu kenn ku leen taxaw. Koo xam ne ordonnance yi 10,000 sax su ko amoon mu jàppale ko ci. Am na koo xam ne 2000 su ko amoon mu jàppale ko. Waaye day képp ko yónnee ordonnance ma ngay xool këyit ga naan këyit gi nga xam ne 1900 nangam la woon ba léegi, këyit gi bërki démb fekk naa ko bi reb sàngam, te ki koy wax kat li muy wax seetu ci Yàlla, ragalu ci Yàlla, bànneexu bakkanam képp lay wax. Boo ko noonu lii nga wax foo ko teg ba topp ko, du la wax mukk lu wér péng, lu dul foogoon naa, jort naa ak yaakaaroon naa ne rek ca la koy teg. Muy ñi di daje bon wolante yi, ñi nga xam ne dañoo sun borom may na leen ñu woomal, na ñuy dem ci hôpital yi di seet malade yi nga xam ne seen loxo jotul seen gannaaw, ñu leen di jàppale ca ordonnance ak lu nu yóbbu ca kër ga. Nañu xool ñi nga xam ne seeni tànk lañu yor, amuñu ay warukaay, ñu di leen jàppale ca lanu man, ndax lool rekk a tax suñ borom dajale alal ji teg ci seen loxo. Kilifa yi diine yii, bëkk néeg yi nga xam ne ñoo fe nekk tey, nekk ci biir kër sëriñ si di leen tëj, di jaay sëriñ si. Sëriñ bi na xam ne way laaj ba léegi ñu ngi fi, duñu jeex, dañuy yokk waaye duñu wàññeeku. Am na ñoo xam ne njaboot ga ca kër ga leen jaaxal ba seeni rongoñ di rot. Am na ñoo xam ne bu ñu xëyee dañuy génn seen kër ngir tawat ya ca biir kër ga te mënuñu koo faj.
Ak wax yu sew yañ leen di wax. Jaral na leen sax dem grand place tooge fa. Jaral na leen làqu ci ab ruq ngir wax yu sew yooyu ñu leen di wax, te amuñu benn pexe boo xam ne mën nañ ko jëflante. Mënatuñoo liggéey ngir doole jeex na. Mënatuñoo liggéey ngir feebar dab na leen. Mënatuñoo liggéey ngir njaboot gi wër na leen te mënuñu ci dara, te mënuñoo ñàkk a dund. Moo tax ki nga xam ne day tiitaroo sama ginaar yi démb ya, wala sun réerub démb ak sun sandise wala débi ja, na koy wax ndànk, te xam na am na koo xam ne waxuma la dara, waaye mbaxalam wow koŋ mum noflaay sax su ko amoon sant Yàlla. Am na koo xam ne sombi bu am xorom sax su ko amoon sax sant Yàlla. Kon nit ki jamono ba muy tiitaru, na tiitaru ndànk te xam ne àddunaa ngi ñëw te mi ngi daw topp ci moom. Te àdduna kum dàq dana la jàpp, ndax àdduna dara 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 du fi des, kenn du fi des, lenn du fi des. Lu fi waay am dañ la ko dénk ci loxo la jóge, ñëw ci say loxo, dina jóge ci say loxo dem ci yeneeni loxo. Kon jarul tiitaru. Col gii jarul tiitaru. Oto bu rafet bii jërte tiitaroo. Kër gu rafet gi jërte tiitaroo ba saa yoo génnee tëj. Yow mi nga xam ne dangaa jànge ci réew mi, ñu jàngal la ba nga am xam-xam, nga dem bitim réew, mottali sam njàng, am say diplôme, indi ko tabax sa kër ba mu yegg, nga wut soxna dugal ci biir, wut xaj bu met bu wex xat, yeew ca bunt ba, bind fa set remesan, yaa ngi war réew mi. Ndax boo ñëpp defoon nii day, xam-xam boobu nga am ak am-am bii doo ko am. Kon imaam yi ñoom it war nañu di delloo siwaat njaboot gi ci réseaux sociaux yii nit ñi sëgg. Xale yi amatuñ benn wéeruwaay, amatuñ benn yaakaar, amatuñ kenn kilifa. Xale yi sàcc rek, sàcc rek, xale yi sàcc rek muy seen liggéey. Xale bu ci romb tey aw 10 000 francs du ko jël mukk jox ko mag ne ko fee laa ko jële. Ma ngi koy jiima kay joggi boole koog dàll wa ba dugal ci poosam dem faji ji soxlaam. Fu ñu rombeeb 5000 ne lii xéwal la, fu ñu rombeeb 10 000 ne lii xéwal ak sëñ bi la. Man mi bëggoon crédit 100 aw ma ko, te dañoo xamul ne yëfi jàmbur yoo jël, moo xam noo ko mën a jële te xolam seddu ko, joxu la ko, na la xam ne da bor la boo xam ne danga koy fay. Àdduna nag fa ma yaamal la misqaala sarratin xayran yarhu, waaye wa ma yaamal misqaala sarratin sarran yarhu. Bokk yi, nan delloo si waat sunu xel. Xale yi nanu xam ne day àdduna jeexagul, te it kenn ku ci nekk lu sun borom rëdd ci sa jëbi dara mënta tee nga jot ci. Waaye nag des la koy liggéeyal, des la ci yar, des la ci toqi, mooy nungoo sonn, nungoo sonnal mag mu jara sonnal, nungu ko sonnalet fu ko jara sonne. Waaye lu rek lu la jege rek nga daal di fàq yóbbu, fas yéene ko dunde wala nga fas yéene ko dundal sa njaboot. Xanaa xamoon ne jigéen ñi toll ci ëmb ak wasin war nañoo bàyyi xel loolu. Saa yoo duggee ci marché bii, yor sa siwo bii, yor sa 100 te fas yéene yóbbu du nduggam 400 day na la xam ne naru ko jaar ci aw jub. Ñaari saami joxute yoo fekk wala ñett, nga tonni benn lonkaale ñaari doom. Foo fekk ñeenti saami kaani, tonni benn yóbbaale juróomi doom. Foo fekk kànjaguñu saam, nga jënd benn yóbbaale ñetti doom. Ba sa siwo bi fees dell, nga boole kooki lay di soro soroxi dem di ko dundale sa njaboot. Na la wóor ne doom ji nga ëmb bu màggee sàcc lay doon. Na la wóor ne dàmbag yi nga tiim muy dàmbag jën rafet lool, Boroom lijjanti ba indi ko teg, xamoo nu mu ko amee, xamoo lu mu bàyyi gannaawam, ngay waxaale ci jën ji, di sërëxal, di rotal yenn ngir man koo for, teel ko dugal ci sab siwo, xam ne sun borom a ngi lay gis. Ceeb bii nga tiim di sëq def ci sab siwo te naan ko peeseel ma ma dem, mu peese sotti la, nga boole loola ak desu lépp yóbbu di ko dundale sa njaboot. Borom bët bu sew bi day gis na la. 88 628 19 05.
محمد المبعوث بالنفس والبشير وخان الهدى ربي وهو طيقم وولى إلى خير في دهر مجرم وينوبي نحوي معيب ومسلم محمد المختار محسن ومكرم وجيه لدى المولى تعالى مقدم له لين بالتشديد والبشر بشديد لرب الذي لي خاد ما سئتم اللقاء سكوري على ماء في قسب اتغاء لخير انتهى بالمنتقى كل سي سقى وينوبي نبي طيب وزوتها لو السبك والتختيم والقرب واللقاء ويغزي دوام منان بلا فدي فرغت من الأداء ولا نورا فدي وعني سوء وترك.
Barakallah. 88 628 19 05. Mbokk yi, ñoo ngi jaajëfal mbokki Baay Faal yi, di leen ndokkil bu baax a baax. Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabil Muridiin, sëñ bi da ko woolu, suñu yaaram mbay ñëw, mu ne ko suñu yaaram, dégloon ma ko baax ki. Bi mu ñëwee mu ne maam Cheikh Ibrahima Fall, damay am gan goo xam ne bëgg naa nga teral ko. Daal di yëkkati super jox maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag bu masaa gis jëmmi Sëñ Tuubaa ji day lot ci dégg ak wax ak man-man. Mu ne yaaram mbay, ah, na ngeen ko déglu ko baax ki, déglu leen ko bu baax. Ba ñu fa jógee mu laaj suñu yaaram ne ko ah, ku baax ki daa ñëw ba dema? Mu ne ko ñëw na ba dem. Mu ne ah, suñu yaaram lu mu wax? Mu ne tey jii la 27 fan, 28 fan, 29 fan day am gan. Yëkkati na sa peer nag jox la ko. Faal nee na daa am gan googu, na nga ko teral. Mu ne ah, yaaram mbay, xam ngeen ku baax ki lu mu wax? A ñu ko ah Faal déedéet. Mu ne daf may xamal ne weeru koor a ngi ñëw, fanweeri bés lay doon wala 20 bés ak juróom-ñeent, te bés bu nekk war nañ koo teral. Yaaram mbay, na ngeen ci def lu ngeen man ak lu ngeen mënut. Yaaram mbay, ku baax kii weeru koor la ñuy yëgal. Daa di ne bindal ma sahru ramadaan, ñu bind sahru ramadaan. Mu daldi ne bindal ndogu, ñu bind ndogu. Mu ne bindal ndab, ñu bind ndab. Mu ne mu ngi noonu. Yaaram mbay, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ku bëgg dab gaaya del joxe ndab. Looloo tax Baay Faal yi bari na ñoo xam ne bu Baay Faal yi ñëwee ci ñoom rek di leen laaj addi ay ndogu yi. Ndog yi nag fu ne lañ koy togge, lu ne it lañuy togg di ko yóbbu ci kër siñ bi. Waaye bari ñoo xam ne joxe naa ba sonn ca suba ba léegi maa ngi joxe, waaye joxeeloo kenn kat, sa bopp ngay joxeel, sa bopp dong ngay joxeel nag, joxeeloo ko kenn. Te Baay Faal bii nga xam ne dafa ñëw di la laaj Addi jëm ca ndogu ya, galaas la wala suukar wala café wala yu mel noonu, sa jëf dong la lay yóbbul. Te ñoom dañuy yóbbu seen jëf ba pare, ndax dañ leen di sas. Baay Faal yi nekk ci kër sëñ bi nag di dox ci ndigal la tax ma wax. Kon ndox moomu ñu yóbbu ak galaas googu ñu yóbbu ak tàngal yooyu ñu yóbbu ak café googu ñu yóbbu, Baay Faal yi nga xam ne dañuy toggit ndogu yi dañuy yittewoo am ndox, yittewoo tàngal, yittewoo café ngir liggéey la bu metti. Ni ngay umee koor, ñoom it noonu la ñuy umee ji koor. Am na Baay Faal yoo xam ne weeru koor yi saa yu teroo dootuñu def dara lu dul dem ca kër sëriñ ba di togg ka yàq ka yóbbu ba weeru koor wi jeex ñu doog a ñibbi, boole kook joxe seenu sas. Ñooñ de ñu ngi ci ndigal. Baay Faal nag daa neexut a xam, ndax borom yoon yi moo neexut a xam te mëneesu koo xam wala mëneesu a xam léppam, muy Cheikh Ibra. Cheikh Ibra ak Sëñ Tuubaa nag seen diggante moom kenn mënu koo lijjanti, ndax dañoo ñëw génne naafiq yi ci biir lislaam. Cheikh Ibra ak Sëñ Tuubaa dañoo ñëw génne si naafiq yi ci biir lislaam. Xam nga bu ëllëg yowmal xiyaamatil akbar, bu suñ boroom jëlee siraat gàtti ko ci kaw jaanama, bu keroog yi jullit yi képp ak yéefar yi képp neex nañoo xàmme, waaye naafiq yi la kenn dul xam. Ndax ñi nga xam ne dañoo weex tàll di ay jullit xàqan, dañuy xam ne ñee ñooy jullit yi. Ñi nga xam dañoo ñuul kukk di ay yéefar, dañuy xam ne ñee ñooy yéefar yi. Waaye ñi nga xam ne ay naat lañu ci biir diggante ñu weex ñi ak ñu ñuul ñi, ñooñu ñoo mat a wax, ñooñu ñooy ñan? Weexuñu, ñuuluñu. Haula i boo leen fekkee ca ñee defe ne ca lañu bokk, haula i boo leen fekkee ci ñi defe ne ci ñii lañ bokk. Bokkuñu ca ñee, bokkuñu ca ñii. Bu ëllëg yomal xiyaamatil akbar nag, ndax gis nga ñuqi ak ñaq mbir la moo xam ne ci yooru Cheikh Ibra cosaan la ci, waaye daa am lu muy dox, du ñëpp ko man. Ñuqi ak ñaq muy ibaada ak amal. Ibaada ak amal mooy yoonu Sëñ Tuubaa, mooy yoonu Cheikh Ibra bii. Cheikh Ibra daana wax Sëñ Tuubaa bu dee ab dëkk maay yoon wa ci jëm. Daa di ne hataani wallaahi baabuha, bi ko Sëñ Tuubaa waxee man mii maay baabil muridin. Cheikh Ibra mii baabil muridin nag, jëkk fa Sëñ Tuubaa taxul muy baabil muridin, gën a jege Sëñ Tuubaa taxul muy baabil muridin, jëkk a jébbalu taxul muy seen, ndax Cheikh Ibra moo mujj a jébbalu. Waaye jikkoy Seydina Omar ji mu yore tax na ñu naan mooy ñeen fukkeelu njébbal, waaye déedéet, Cheikh Ibra du ñeen fukkeelu njébbal. Sëriñ Omar Diop mooy ñeen fukkeeli taalibe Sëñ Tuubaa, Sëñ Omar Diop. Sëñ Omar Diop moomu nag kiimaan la ca biir gaaya, ndax dafa am gan gu ñëw gu bëgg na siyaar Sëñ Tuubaa, jóge fa sore sore sori, ñuy rang. Bi ñu ràngee ba muy 50 nit, Sëñ Omar Diop moo leen juróom fukkeel. Nga xam ne dañuy tëj buntu ba, kooko daal di ñaxtu ci làmmiñam ba ñépp dégg ko, daa di ne bëgg siyaar Sëñ Tuubaa, jóge fa sori, bàyyi sama yitte, mënumaa fexe ba gis Sëñ Tuubaa, dellu te gisuma Sëñ Tuubaa, lii de metti na, lii de metti na. Sëñ Omar Diop daal di koy dégg, jox ko palaasam, ne ko ñëwal sëñ bi kaay te man ma toog. Ba ñu ubbee rek, ba ñu dëgmali sëriñ ba, Sëñ Tuubaa nga naan sëñ Omar Diop ca la bokk, sëriñ Omar Diop ca la bokk ca mbooloo ma. Ñu daane ana sëñ Omar Diop, fekk tëj nañ bunt bi. Ñu daane sëñ Omar Diop, sëñ Omar Diop daal di ñëw, ñu ne ko wil Sëñ Tuubaa, mu daal di dem. Lu ko may loola mooy bërëb ba mu joxe ngir Yàlla dongu tax, ngir siyaari Sëñ Tuubaa, te xam ne Sëñ Tuubaa moo fi nekkal Yàlla, nekkal fi Rasulullaahi, loolaa tax. Kon nag war na noo góorgóorlu bu baax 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 ci barab yi nga xam ne fa la ñuy wute Yàlla, ñu mooy faa yàqoo, ndax bara na fa foo xam ne da ngay dem ngir defaru fa, waaye da nga fay mujj yàqoo. Kon nag weeru koor waa ngi nii di dëgmal, Yàlla na nu fi fekk ak jàmm, ñu woor kook jàmm, woreek jàmm, te buy demit Yàlla na nu fi bàyyi, bu dellusee Yàlla na nu fi fekk, Yàlla nañ ko màng, te lépp lu ci suñu borom dige Yàlla nañ ko am ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Kon ñoo ngi tekki foofu, di teg foofu suñu baaram, ngeen teg foofu ba Incha allahu beneen alxemes, xam naa alxemes bii di ñëw mi ngi ñuy fekk ci biir koor gi. Yal nañ ko woor, ngeen woor ko ci jàmm ak salaam. Yal na nu sunu borom nangul te nangul leen. Yal na sunu borom musal nu, aar nu, sàmm nu, làq nu. Yal na sunu borom dimbali nu. Yal na sunu borom musal ci yàqu ak yokkat ak yàqule. Yow Yàlla, bu wërsëg wi nekkee ca ak samaan si nekk cëng mu wàcc waay, bu nekkee ci biir soo nekk pullet mu génn waay, bu soree nekk ña deet waay, ginnaaw sunu bakkan ku nu xaar na xadd waay, xar dëkk xar dëkk xabar dëkk. Ñu ne gammay nelaw rek, ku nu xaar yal na xaddi waay. Nañ ne gammay nelaw rek nga ne ruseer rek ndànk. Yàlla buñ dégg mbugalam bàmmeel, Yàlla buñ dégg mbugalam alaxira, Yàlla buñ dégg mbugalam faatuwaay. Nan ne gammay nelaw rek, Yàlla buñ yëg métit ak coono ya. Nan ne gammay nelaw rek nga ne ruseer rek ndànk ji bi suñu ta dak wuus ba aljana, barke borom Tuuba.
رتني ربي من الإسراك بقلد اليقين ضا إدراك. إليك وجبت افتقاري أبدا، فلتغنني ولي قناي أبدا. ناجيت وهابا كريما برا، وليقود للجنان برا. ناجيت باقيا قديما انزلا كتابه وليقود الصلا. ناجيت وهابا كريما برا، وليقود للجنان برا. ناجيت باقيا قديما انزلا كتابه وليقود الصلا. يقود لي إلى دخول الجنان، وفي الجنان ما تطيب الجنان. لو